Ñoom ñi nga xam ne ñoo ubbi waxtaan wi.
Infection boobu aussi, gis nañu ni Yàlla bindee doomu aadama, buñ ne infection, peut-être am nañu gën a bëri, mën nañ am doomu jàngoro ñu tuddee ko infection, seen système immunitaire am résistance ba éliminer infection bi, nga wér. Mais malheureusement am na ñoo xamante ni infection boobu seen yaram bi du ko mën a génne ci seen yaram, ñoom ñooy compliqué joxe lu ñu tuddee cancer du col de l'utérus. Surtout sérotype yi nga xamante moom lañ tuddee sérotype 16 ak 18, yooyu ñooy gën a compliqué pour joxe li nga xamante ni mooy cancer bu butitu njurukaay. Mu nekk nag cancer bu yéeme, parce que bu fekkee ne infection bi commencé na di law ci yaram bi, yëgoo ko, mu continuer di ba am def fa 20 at, suñ ko xoolee dem, donc yàq na lu bëree bëri ba nga xamante ni buñ ko seetee mën nañ gis ne cancer bu taxaw moo nekk. Te su xasee buñ déclaré ne cancer la moom, donc pexe amatul, dañ lay gunge rek, parce que amul traitement boo xamante ni tuddee traitement curatif. Dañ lay gunge parce que kenn mënatul la récupérer. Te aussi feebar la boo xamante ni su demee ba taxaw bañ ne cancer bu taxaw la, métti bi nga xamante ni feebar bi da koy indi, gàllankoor yi kenn xamul nu mu toll ci wàllu yaram bi nit ki xam moom la dal, jafe-jafe yi muy nekkee, mais également ci wàllu koom. Mën nga miraas sa bopp, miraas sa famille ci doo wér, mais sa famille aussi duñ la seetaan métti bu métti boobu muy continuer ak moom. Loolu moo tax ñuy miraas seen bopp pour def ko ci yow ba nga xamante ni dinañ la gunge, mais quel que soit alpha, donc da ngay mujj faatu. Te lu mel noonu nag.
Ñoom ñi nga xam ne ñoo ubbi waxtaan wi. Di nuyu bu baax suñu collègue, suñu collaborateur, monsieur Diaw. Waaye di nuyu sage-femme bi, madame Ba. Ndax day baax.
Adama Diassé.
Su ngeen di waxtaan ak nit, ngeen xam ko bu baax, muy la présentation. Foofu laa waroon a tàmbalee. Man maa ngi tudd Cheikh Tidiane Ndao. Ndaw saa nee na borom mboolem Ndoukoumane, dëkk Saloum, dëkk Kaffrine. Xam naa ne su amoon ñu xam samay maam, bu ñu woowee léegi ñu mu may leen billet bu xonq bi wala bu bleu bi. Ah, bu bleu bi, waaw, bu bleu bi. Ndaw saa nee na borom mboolem Ndoukoumane. Nekk poste de santé bu Ngouly ci biir district de Guinguinéo. Yaakaar naa ne am na ñoo xam ne dañ faral di gis samay vidéo ci internet bi wala ci TikTok bi. Donc am na ñoo xam ne dañ may tooñ sax naan ma kii mooy docteur Maimouna Dakar Malay Bissap. Am na ñoo xam ne koy gis ci internet bi. Yooyu yëpp ci waxtaan yi ñuy def pour sensibiliser booy Donc voilà.
Ndeye Kébé Lo. Ndeye Kébé Lo.
Man maa nar a seq ak yéen waxtaan bi.
Ami Sarr.
Dinaa waxtaan yéen ci pàcc yu bëree bëri. Ànd ci ak Papa Mbaye Sakho.
Awa Sène.
Waaye dañuy tënk rek ci poñ bi ñu tàmbalee, mooy lan lañ war a def ba mucc ci feebar bu bees bi, muy feebar de la vallée du Rift. Ndax feebar bees bi ba muy tàmbali côté Saint-Louis la tàmbalee. Lu bëri dañoo yaakaar ne foofu lay yem. Léegi muy law, law na ba dugg région de Kaolack.
Fatou Seck.
Te mu toll nii Kaolack am na kaawu feebar de la vallée du Rift, région de Kaolack.
Yama Diop.
Kon mën nañoo wax ne kenn mënu fee mucc.
Mariama Mbow.
Feebar bi nag, ku ci bëgg a mucc, da ngay moytu lépp lu koy joxe.
Mariama Mbow. Rocky Kébé.
Bi ci jiitu mooy Yoo bi.
Rocky Kébé.
Feebaru mala la, waaye yoo bi da koy màtt jëmee ko ci mala bi, ñu màtt ko nit ki wàllu ko ko. Yoo nag ko bëgg a mucc si moom, lan mooy meilleur moyen pour mucc si mooy lan? Yaakaar naa wax ngeen ko léegi. Mooy lan? Sànke. Jeex na. Kon sànke yi ngeen joxoon pour moytu sibiru bi, moom la ñuy indiwaat pour moytu feebar bees bi. Kon nga xam ne yoo mën naa indi gumba, yoo mën naa indi feebar bu vallée du Rift, yoo mën naa indi filariose, yoo mën naa indi paludisme muy sibiru bi. Yoo lépp luy feebar bu mën a laagaloo nit wala yàqal nit gis, doxalam ak doxalinam ak jëru docteur nit, yoo moo ci gën a gaaw. Te yoo nag lenn kese moo gën a gaaw ci xeex ko, mooy sànke bi. Kon Képp ku yor sànke dugal ko ci armoire bi, na ko jël fóot ba mu set. Nga xam ne jëlewoon nañ ci feebaru Covid, waaye feebar bii di ñëw nii, buñ ko teelut a xeex ak moom, mën na def comme ni Covid defoon, dem ba yegg si ñuy tëju. Loolu nag askan wi ñoom ñoo ci mën a jàppale. Képp ku yor sànke, nga takk sànke bi di ci tëdd at mi yëpp, kër gi yëpp, ci guddi yëpp. Waaye it bu leen yem dong ci takk ci biir néeg yi, ndax xëy na ba ñuy compter sànke ci biir néeg yi lañ compter, ndax xëy na foofu la nguur gi toll ci dooleem. Waaye képp koo xam ne am na moyen pour jëndaat sànke takk ci biti, na dem jënd sànke takk ci fu muy gonnaloo, ndax loolu dana ko dimbale pour que suy gonnalu, même fekkente ne yow yi mu ngi wër ci biir kër gi, du ko mën a màtt wàlla ko feebar bi. Léegi nag bu ñu jógee ci yoo bi, dañuy dem ci aliment cru yu jógee ci mala. Bépp ñam bu xaaraan buy jógee ci mala, nañ ko moytu parce que mën na ko wàll nit ki. Ñam bu xaaraan bu jógee ci mala mooy meew mi. Bu fekkee da ngaa dem ratt meew, balaa nga koy jëfandikoo na nga ko tàngal bu baax a baax a baax balaa nga koy jëfandikoo. Waaye boo ko tàngalee ba doomu jàngoro yëpp dëñ, su boobaa tamit bu ko dootu mën a woyal. Lépp bépp lekk boo xam ne dafa jógee ci mala te ñoru, ñu koy moytu. Ndawal li buñ ko jëlee, nañ ko togg ba ñor. Ndawal li nañ ko togg ba ñor, parce que ndawal li aussi lim mën a indi ci feebar bari na. Fan yee passé mooy feebaru der bi, intox, léegi feebaru la vallée du Rift, mooy feebar bu jógee ci mala yi te muy lore. Képp koo xam ne dem na jëndi ndawal, bu koy togg na ko togg ba ñor xom, ba nga xam ne fu toll ni ñor na, nga door kaa jëfandikoo. Loolu mooy ñaar. Beneen bi mooy contact avec les tissus. Bu fekkente ne da ngay laal ndawal li nga xam ne moom mooy ndawal bi ngay jëfandikoo, boo ko laalee pare na nga raxasu ba set, parce que deret jooju boo ko laalee nga lekkaale ko, mën na indi jafe-jafe.
Kon bu ñu waxee bàyyi ko xel, dañ koy waxtaan pour ñu fagaru balaa muy loolu mooy xam ngeen yéen a gis ci télé yi, di ko dégg ci rajo yi, di ko gis aussi ci portable yi, ñuy wax feebaru wala boobu ñuy wax, ñëpp ñu ngi koy dégg.
Nuyu ku nekk ci turam ak ci santam. Waaw, di leen jaajëfal nag, parce que si xam nañ ni metti na ak situation bi ñu toll, jot amul, parce que ñu ngi ci liggéey bi, mais lépp dañ koy delluwaat rek ci liggéey bi, parce que lii dafa am solo, parce que wér gi yaram mun naa ni bala ngay tal leneen sax da nga am wér ba pare. Waaw, kon donc lii ci liggéey bi la bokk, am na solo lool. Di monsieur le modérateur, voilà, jërëjëf yéen tamit, nuyu ay Mbaye Sakho, nuyu tamit relais yi, di ko jaarale ci Khoudia Diallo, chef de village, ñoom imam, ñoom ñëpp ñëwoon nañ. Nuyu tamit population bi, population Kongoli, population Saxa yëpp, di leen wax ni kontaan nañ, parce que ni ngeen ñëwee présent, ñëw wéy ci bis bi, loolu vraiment am nañ ci satisfaction, am nañ ci mbégte lool, am kontaan tamit, parce que vraiment séjour bi ma def fii regretté wu ma ko, parce que kontaan naa ci, parce que population bi aussi tamit ñu neexal nekkal lañ, ah yaatal nañ ma aussi tamit, seq nañ liggéey bi depuis, yaakaar naa ni ça fait un moment, parce que maa ngi fi ñëw, ñu ngi bëgg a def ay fan, mais yëpp daal vraiment ci jàmm ak salaam daal lañ ko teg. Léegi nag li solal bés bi mooy dépistage cancer du col de l'utérus et du sein. Mais bu ñu waxee col de l'utérus moom, jigéen moo tax ñuy wax, ndaxte dafa nekk jàngoro ba nga xamante ni moom dafay nëbbatu. Waaw, moom bala moo feeñ rek fekk na daal mun naa ni gañe na nit ki. Voilà, parce que fa mu nekk moo sori te nit ki bala mu koy xam rek fekk na gañe na ko. Waaw, loolu moo tax Ñu chaque octobre wala novembre ñu organiser ko, tànn poste yi nga xamante ni moo defaguñ, bu ko defee ñu defal leen jigéen ñi mën a bénéficier ci loolu. Loolu moo nekk solo bés. Couplé ko ak lan nag? Ak vaccination, parce que loolu lépp ci prévention, dépistage ak vaccination. Vaccination pour aar xale yu jigéen ñi nga xam ne de 9 à 14 ans, yooyu itam dañ leen di vacciner ci HPV pour aar leen ci jàngoroy cancer nga xamante ni léegi dafa nekk la nga xamante ni bari na te tamit dafay faagaagal askan wi. Loolu moo nekk solo bi bés bi tey. Mais dañuy profiter aussi tamit de l'occasion, am na beneen jàngoro boo xamante ni feeñ na, ñu naan ko fièvre de la vallée du Rift. Boobu itam dañ leen di wax ci rek ci mode de transmission, maanaam nan lan moo koy joxe. Waaw, li koy joxe bokk na ci benn muy yoo.
Marie Sène.
Yéen a gis yoo de, non seulement yoo dafay joxe sibiru, mais tamit dafay joxe yeneen i jàngoro.
Marie-Louise Diop.
D'où l'importance de ñuy tëdd ci sànke.
Sène.
Day sànke dafa am solo, muy noor muy nawet. Waaw, programme Palu moom noonu la def, muy noor muy nawet, dañoo def ci sànke pour aaru, parce que yoo dafay joxe sibiru, mais tamit dafay joxe yeneen, parce que bu ko seetloo seen yoo kat bokk na ci ñuy joxe yi nga xamante mooy fièvre de la vallée du Rift. Te yooyu boo demee Sénégal fépp mun naan ni yooyaa. Kon donc pour ñu musul ci yooyu moom takk sànke yi rek, voilà, pour takk sànke yi. Beneen élément bi aussi tamit mooy côté jur gi, côté mala yi. Waaw, lu ci mel ni ñam yi nga xamante ni ci mala lay jógee, muy soit ndawal li, muy soit meew mi. Kon donc loolu dafay baax meew mi fekkee bala ñu koy jëfandikoo ñu tàngal ko pour maanaam bépp jàngoro doomu Yàlla boo xam ne nekkoon na ci, bu ko defee dana mën a dee. Voilà, ndawal gi aussi tamit vétérinaire yi aussi tamit xam naa ñu ngi ci doxal liggéey bu rëy. Waaw, parce que loolu yooyu daal mooy yi nga xamante ni ñoom ñooy joxe kii daal ci jur gi aussi dañ koy joxe. Voilà, contact, fekkee contact la noonu homme à homme, maanaam nit ñaari nit, kooku moom waaw, ci jur gi daal lañ ko gën a nemmeeku, jur gi wàllu ko doomu aadama yi ak itam yooyu wàllu ko doomu aadama yi. Voilà, porte yooyu daal la ñu jàpp ñi nga xamante ni ñoom ñooy joxe fièvre de la vallée du Rift bi, nga xamante ni nekk na jàngoro bi nga xamante ni moo nekk actualité te ñëpp a koy kii. Bu ko defee ñu moytoo ko, bàyyee loo ko xel ñu ñëpp.
Na ñàkk bi ba mu passé ci biir dundam mën na yegg si fii ñuy waaj a waxtaanee. Li ñuy waaj a waxtaanee nag di feebar boo xam ne feebar bu bon la, feebar buy faat, feebar boo xam ne dañ koy muslu ba waral ñu wutal ko weer moom ak feebaru ween bi, weer woo xam ne dañ ci sensibiliser, weer woo xam ne dañ ci dépister, muy weeru lëmm moo waral ñëw fii ci Koungheul. Ci biir nag waxtaan bi dinañ waxtaan ci lu jëm ci wàllum facteur de risque yi. Facteur de risque nag bu ko waxee mooy loo xam ne bu la dalee wala nga dëkk ak moom sa biir dund maa leen la ragal loo nga am feebar bi, mooy facteur de risque yi. Waaye it danañ waxtaan ci li nga xam ne mooy les signes d'alerte, mooy signes yi nga xam ne boo ko amee rek da nga war a daw daw gaaw dem xooli kër docteur. Waaye tamit dañ wax ci prévention bi, mooy li muy mucc ci feebaru cancer du col, waaye buñ paree pour wax ci dépistage. Kon ngeen teewlu bu baax ñu waxtaan ci facteur de risque yi nga xam ne képp koo xam ne dëkk nga ak moom nga daal di moytu bu baax laata mu leen indil ay jafe-jafe. Facteur de risque yi bu ci jiitu te yaakaar naa ne waxtaan nañ ci léegi muy infection bi ñu naan HPV, nga xam ne infection la ci jigéen, soo ko amee te teeloo dem nga faj ko, mën na indi feebar bu njurukaay. Mën nañu wax sax ne infection yi yëpp ci jigéen bu laal col bi. Bu fekkee ne infection bi dafa nekk ci yow, ngay génne perte blanche yoo xam ne dafa ànd ak deret, wala booy sëy muy métti, noonu lay ñëwee, ngay sentir ci ñuy lay def booy sëy ci biir sëy, wala boo sëyee ba pare muy métti, wala nga sentir ne perte blanche yi ngay génne dafa ànd ak deret, wala nga sëy ba pare naq bi di métti. Yooyu ay signes yoo xam ne boo ko gisee rek ay facteur de risque la pour nga am infection HPV bi. Soo ko amee nag sa biir dund Te teeloo cee taxaw, mën nga am feebaru butitu njurukaay. Beneen bi aussi mooy lépp lu jëm ci wàllu teel a sëy. Teel a sëy aussi mën na la indi sa biir dund, xale bi ko def wala xale bi nga xam ne ay waajuram dañ ko teel a maye laata 15 at wala laata 16 at.
Ñiy def école.
Xale boobu si biir dundam mën na ragal loolu mu am feebar butitu njurukaay. Beneen bi aussi mooy nit koo xam ne
Soxna May Ba. Binta Gueye.
dafay am doom, waaye am doom bi dafa jege lool, kooku it si biir dundam mën nañ ko ragal lool mu am feebaru butitu njurukaay.
Awa Faye. Rama Ndongo.
Beneen bi aussi mooy bépp jigéen boo xam ne day jëfandikoo alcool wala tabac, mooy wàllum cigarette, kooku it si biir dundam mën na am feebaru butitu njurukaay ci biir dundam. Beneen bi mooy bu fekkente ne ku jigéen ki du def dépistage bu comme lu mel ni ni ngeen fi dajee nii, dafa war a nekk loo xam ne dafa war di continuer di def dépistage. Saa su ngeen sentir ne gis ngeen ay signes infection, ngeen dem xool yaram bi. Su leen dara jotul, 2 at yu nekk ngeen dem xool yaram bi. Bu fekkente ne def ngeen ko rek, Yàlla mën leen dimbale te feebar bi tàmbali ngeen teel koo xam, ngeen teel koo faj. Beneen bi mooy ñàkk a set ci jigéen. Ñàkk a set gi mën na dem indi infection bi, infection bi jur feebaru butitu njurukaay. Bu ñaan set ci jigéen nag, li ñu wax te yaakaar naa ne ñu bëri xam nañ ko, ñu mës a dem visite ci sage-femme bi dañ leen ko expliquer, mooy que jigéen setam warul ëpp, ndax set gu ëpp ci jigéen day indi ñàkk set, day indi infection. Set gi mooy ku jigéen dafa war di defaru, raxas kanamam ak ndox kese, te buy raxas ci biti lay raxas, waaye du raxas ci biir. Waaw, ci kaw kese lay raxas. Te aussi buy raxas du commencé ci ginnaaw yëg ci kaw, waaye ci kaw lay commencé wàcc ci suuf. Ndax bu fekkente ne raxasu na fi nga xam ne fa la gànnuwaay di nekk, bu ko yëgalee ci kaw day indi infection. Day raxas ci kaw wàcc ci suuf. Waaye tamit buy raxasu jarul muy jëfandikoo yenn saabu yi leen di digal bu ngeen amee infection. Bu jeexee infection bi tane, na nga ko arrêté. Saabu ordinaire kese nga war a raxasoo, saabu ordinaire, waaye tamit bu ko def ci biir, ci kaw ngay raxas. Beneen bi aussi mooy jubluwaay yi, saa soo ko simee war nga ko fóot, war nga am jubluwaay yu bëri, lu mat juróom wala juróom-ñaari jubluwaay. Saa soo simee jubluwaay bi waroo koo solaat. Soo ko simee da nga war a fóot ba mu set, weer. Bu dee fi nga ko war a weer da nga am kersa, mën nga wut fer à repasser, mooy fer bu ñu passé. Boo fóotee jubluwaay passé ko, lem ko denc. Waaye boo ko fóotee rek mu commencé nëbbu nga lem, dafa am ay doomu jàngoro yu nekk ci biir, ñu naan lay champignon wala yeneen virus wala yeneen bactéries. Boo ko solee, li ñu naan l'humidité et la chaleur day yokk multiplication des bactéries, maanaam tàngoor ak tooyaay day yokk màggaayu doomu jàngoro bi nekk ci jigéen.
Di ci teg madame le maire, le coordonnateur, les acteurs communautaires ak li nga xamante donc mooy équipe poste de santé bu Mbadakhoune bi nga xamante ni en collaboration avec IMEC ñoom ñoo organisé donc Octobre Rose, comme ni ko ñi ma soxna si waxee sànq. Octobre Rose nag nekk na activité boo xamante ni bu am solo la, parce que weer la boo xamante ni ci la ñuy sargal wala boog ci la ñuy féete cancer yi nga xamante mooy cancer wenn ak cancer butu jurukaay. Mu nekk weer bu am solo te ku ne xam ne fii ci Sénégal wala ci adduna bi, cancer buntu jurukaay ak cancer wenn bi cancer bu law la ci biir askan bi. Mu nekk loo xamante ni problème de santé publique bu rëy rëy la. Léegi nag Yàlla def bu fekkee dañoo jël lu mel ni cancer buntu jurukaay bi, depuis 2018 gouvernement Sénégal avec partenaire am yi fexe na ba xam ne benn moyen de prévention rek moo am, mooy la vaccination. Mu ñu fexe ba vaccin boobu am dugg Sénégal depuis 2018. Mu nekk seul cancer boo xamante ni tey Mën nañ ko prévenir par la vaccination. Kon nag activité bu mel nii tey dañuy dimbale en collaboration avec les acteurs communautaires pour que ñu jéem a mobiliser les jeunes filles âgées de 9 ans ba jëm 14 ans pour que ñu mën la ñàkk, ñu mën a aaru seen giiru dund ci cancer boobu. Parce que ku wax cancer wax maladie chronique, feebar la boo xamante ni doomu jàngoro bi bu muy dugg ci yaram bi ak ba muy indi ay complications mën na fa def 20 at, 25 at. Kon suñ ko teelu te xam, mën na indi loraange bis bu demee ba feeñ, parce que bu faxasee ba taxaw kenn mënatu ko faj, dañu gunge nit ki rek, ala kulli Yàlla day faatu. Kon nag bu ñu amee wàllu prévention ci wàllu ñàkk par rapport ak cancer boobu, kon war nañu gën a mobiliser parents yi, mobiliser également les décideurs, les partenaires, pour que ñun ñëpp ñu joxante loxo, xàccandoo, dóorandoor pour que ñu mën fi jëlee cancer boobu. Parce que cancer boobu, encore une fois, am na pays yoo xamante ni doxantootul foofu. Pourquoi? Parce que dañoo ñàkk xale jigéen ñi balaa ñuy commencé dugg ci néegu sëy. Kon nag ñun pour que ñu jëlee ko fi, fi suñu morom yi jaar rek la ñuy jaar, mooy la vaccination. Beneen bi aussi, bu ñu waxee maladie chronique, à part vaccination bi nga xam ne am na ci volet bu am solo la, beneen volet bi amaat solo mooy le dépistage, nga xamante ni tey aussi dañ ko fi def pour jéem a seet jigéen ñi ci ñaari cancer yooyu, lu mel ni cancer buntu bu jurukaay bi. Parce que dépistage bi, bu fekkee dañu teel a gis doomu jàngoro mu commencé bees, mën nañ ko fa fekk ñuy faj ko, yemale ko foofu ba mu bañ a évoluer. Loolu mooy avantage du dépistage. Bu ñu jëlee beneen cancer bi nga xamante ni cancer ween bi la, nga xamante ni fii ci Sénégal mën naa wax ne mooy premier cancer d'après données yi nga xamante ni moom lañ am par rapport ak mbootaayu xeet yi doon la ñuy dajale. Mais suñ jëlee benn hôpitaux yi nga xamante ni bu ñu xool hôpital bu ne ban doomu cancer moo fa gën a feeñ, dañu gis ne cancer buntu bu jurukaay mooy bëgg di jël première place. Kon donc ñaari cancer yëpp àndandoor xeex leen nekk na loo xamante ni lu war la ci pays yi nga xamante ni seen loxo jotu seen ginnaaw, y compris donc le Sénégal. Enregistré donc ci secteur bii lay gën a bëree. Kon donc day baax aussi ñu utiliser ay yeneen pexe, ay moyens de communication wala ay stratégies yoo xamante ni dinañu permettre quand même ñu gën a yee askan bi, gën leen a sensibiliser ci lu mel ni tëdd ci moustiquaire, parce que am ko baax na, mais li ci gën a am solo mooy nga ko utiliser comme ni ko waa kër docteur bi ko diglee, pour que ñu mën a mucc ci sibiru ak yeneen feebar yi nga xamante ni moom la ñu tuddee arbovirus, nga xamante ni dafa bëri, lu mel ni dengue, lu mel ni Rift Valley, nga xamante ni vecteur bi koy joxe yoo la. Te buñ jëlee sànke bi di ci tëdd, danañ mën a am triple protection, danañ mën a aaru ci sibiru, danañ mën a aaru ci dengue, mën a également dinañ mën a aaru ci Rift Valley. Donc mu nekk loo xamante ni ay mbébét la yoo xam ne mu ngi nekk suñ kanam. District bi également mu ngi ci tàllal loxo partenaire pour xool naka la ñuy def ba nga xamante ni wér-gu-yaram boobu fi ñu ciy xaar ñu mën fa yegg ba romb ko sax, parce que acteurs communautaires yi gis nañ ni ñu engagé lañ, prestataires yi district bi yëpp bu ngeen xoolee ñoom ñëpp daje nañ fi, ICP, sage-femme, acteur communautaire, ñoom ñëpp ñu ngi fi vraiment pour xool naka la ñuy def ba nga xamante ni tey journée bi dana mën a matale ci ñëpp ñi nga xamante ni dëkk nañ ci zone tampon bi te bokk ci ñun, ñu mën a jot ci dépistage boobu nga xamante ni droit la pour jigéen ñëpp, vraiment ñu mën a ñëw ñu seetal leen seen ñaari cancer yi, mooy cancer buntu bu jurukaay mais également cancer ween. Di nuyu également madame le maire ci initiative bi nga xamante ni jël na ko pour au moins en collaboration avec le district ñu jéem a organiser Octobre Rose au niveau de sa commune. Loolu également vraiment ñu ngi la ci remercier bu baax, di remercier également monsieur le préfet ci engagement yi nga xamante ni depuis boobu ba léegi mu ngi toog commencé dañu gunge. Loolu yëpp aussi day firndeel ne ñun ñëpp dañoo taxaw temm pour que askan bi wala population bi am paj bu ñëw, mais également ñu jéem leen a aar ci feebar yi nga xamante ni mën nañ tuddee les maladies évitables par la vaccination wala boog les maladies à potentiel épidémique yoo xamante day ñëw di wàllaate, te su dalee ci askan bi vraiment mën na fa indi ay gàllankoor ci wàllu faat bakkan, mais également bàyyi laago. Encore une fois, monsieur le préfet, ñu ngi am mbégte di nuyu ñëpp, di nuyu acteurs communautaires yi, mention spéciale parce que mobilisation bi am ni su tax doon ak yéen vraiment nit ñi duñ toll ni ñu war a toll nii. Donc loolu également ñu ngi leen ci gërëm, di remercier également prestataires yi district yëpp.